TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya mu'in bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem jullit yi. Di nuyu kilifa dëkk bi, di bàyyi Serigne Mbacke Guèye, xalifa Serigne Mabéye. Ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko ci kanam njaboot gi te wéral ko, ba yéene yi ak naal yi yépp màggale ko. Di nuyu Serigne Mabéye moom Serigne Hamzatu, di ko ziyaare bu baax, jaarale ci moom nuyoo njabootu Alaaji Hamsatu gi yépp, di ñaan Yàlla sunu borom mu dëgëral leen te wéral leen, ba li fi seen way jur bu baax yu bàyyi woon lépp ngeen sàmm ko. Di nuyu sëñ Njaay gi, di ko ziyaare bu baax. Mën na maa jaare ci moom sax nuyoo mbooleem sëti sëñ Mabéye yépp. Cheikh Moustapha, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaare bu baax, di am mbégte mu yaatu ak cant gu rëy ci jataay bii nga xam ne dañu ci fàttaliku jëmm ju baax muy Alaaji Amsatu Géey. Ñaan Yàlla sunu boroom dolli ngërëmam ci kaw suuf, feek doomu aadama ngi ciy dox, Yàlla di yokk ay ngërëmam. Sant njaboot gi yépp. Cheikh Abdou Aziz, noo ngi lay nuyu ak ñi nga àndal ñépp, mboolem ñi fi yëkkati kàddu, ahlu xasaayid yi, noo ngi leen di ziyaare. Sëñ Mouhamadou Mara mii nu feggool, sëñ Xaadim Guèye, sëñ Bàcc ak ñi jiitu ñépp te doon jàng xasaayid yi, waaye mën naa ko jaare ci sëñ Ibrahima Thioub, moom it di ko nuyu. Sëñ Mbay, jërëjëf, kàddu yi rafet na, mat na. Ki ñu wooteel moo toll noonu, moom it la Yàlla fay fay gu toll noonu, ndax li Yàlla ne mooy jariñ ëllëg, loolu la ko Yàlla defaroon, muy xol bu sell. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne: yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bis ba ñu jëm ëllëg, alal du fa jariñ, doom du fa jariñ, lu dul ku Yàlla jox xol bu set wicc, xol bu sell. Te Alaaji Hamsatu, Yàlla joxoon na ko xol bu sell, xol bu set. Doonoon koo xam ne it ku bëggoon Serigne Touba la, te loolu doy na aw dàkkantal ci àdduna. Bu ñu nee diw, ñu ne ak a bëgg Serigne Touba tamit dëgg. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma daan wax ne sëñ bi xool xunum wat na mooy ngir mi, mooy koom mi. Bëgg sëñ Touba mooy koom, liggéeyal ko mooy ak yëkkati ko.
Waaye yoog moom moo di yiiw, wan ko ginnaaw mooy musiba. Loolu la Cheikh Ibrahima Diop wax: mahabbatuhu xunmun wa ixdaamu ulan, muwalaatuhu xayrun, muaadaatuhu dayrun. Saa yoo ko bëggee rek ñàkkatoo dara, waaye boo ko dee liggéeyal it mooy aw yiw. La nga koy xamee mooy mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba, la leen may seen cër yu rëy ya mooy liggéeyal gi ñu ko doon liggéeyal. Yàlla li mu lay jëkk a defal dalay garanti ci sawara, waaye dalay muccal, day faj sa aajo, dalay wutal ay njëriñ ci digg àjjana booy liggéeyal Serigne Touba. Serigne Moulay Bousso, doomi Serigne Mbacké Bousso la, ku bari xam-xam, Serigne bee ko yar. Sëñ bi jógee ci géej gi lu mat 6 weer yoo xam ne sëñ bee ko téyel boppam di ko nettali yoonu géej gi. Nga xam ne julli géej gii ñuy wax léegi-léegi sax, waaye loolu defe naa géej naa am ñu ci wax dara. Sëñ Moulay la ko sëñ bi nettali ba tax mu bind ko: wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raakian xayra sajidi. Ca géej ga la jullee, ab deram di daw ànd ak gaal ga, mu boole di sujjóot di rukoo, rukoo bu jekk ak sujjóot yu jekk. Xasida googu mu ko doon woyee da ciy ber sëñ bi ba yàgg mu ne: ida stabaxa al ubaadu kaana amaamuhum. Nee na jaamu Yàlla yi buñ fexee jëm ci seen borom, Sëñ Tuubaa nga ca kanam. Ida stabaxa al ubaadu kaana amaamuhum, bu jaamu Yàlla yi jëmee ci seen borom, Sëñ Tuubaa nga ci sa seen kanam. Wa fi mati xayril xalqi xaydul awaabidi laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bi mashahidi. Nee na bu dee tagg Rasulullaay nag ni mu ci rawee, day mel ni ku doon kursal ay naari góor jatang yépp bàyyi wen wan jotangu na muy bayaloo ci gën a gaaw yin tënk. Nee na noonu la Sëñ Tuubaa rawee képp ku mas a jóg di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye moo leen rawit nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nee na loola feeñ na ci biir ay mbindam. Xasidaam googe ca lay waxee nag ne laqad azama arrahmanu qudaamuhu maa min annaari ikraman li faqril amajid. Li Yàlla terele Sëñ Tuubaa mooy aar ki koy liggéeyal ci sawara. Ñi koy liggéeyal ñëpp Yàlla aar leen ci sawara. Loolu nag mooy waral taal yi ci àdduna bi yëpp, sëriñ bi taal ko defar aw nit. Sëñ Tuubaa dafa spécialisé ci lépp, beru ci saq siyaam rek, personnage am kenn amu ko. Adduna mës la andi ku mel ni Sëñ Tuubaa, ab nopp mës la dégg ku mel ni Sëñ Tuubaa, ab bët mës la gis ku mel ni Sëñ Tuubaa, ku mel ni Sëñ Tuubaa mës la teg tànkam ci kaw suuf. Te lu ci nekk mën naa la caa wax ay mbind. Cheikh Ibra Diop mu bari xam-xam mi nee na bu fekkee ahlul balaaxa yi dañoo góorgóorlu bay tagg Sëñ Tuubaa, nee na am na ñeneen ñu koy tagg ñun déggut. Nee na gàncax yi ak garab gi ak suuf yi day kañ Sëñ Tuubaa. In kaana dil bulagha alsunu tamdaxuhu fal ardu tamdaxuhu wa nabtu wa shajaru. Nee na fépp suuf yi dañuy kañ Sëñ Tuubaa, ba Yàlla si tawee gàncax gi sax day kañ Sëñ Tuubaa, xobi garab yi day kañ Sëñ Tuubaa. Ne boo toogee ci suuf baa nga toog ci ronu garab di tudd sëñ bi di tudd kenn, nee na ngelaw luy upp danaa la laa bi sharqin bal laa bi xarbin tara. Ba ma déparé penku joow ba sow, wala ba ma déparé sow joow ba penku, uppaguma fi ku mel ni ki ngay wax. Maa fi kajoorin wala fi bawalin mislahu, ku mel ni moom amul Kajoor amul Bawal. Gën say doom, gën say bokk, gën say taalibe, gën say mag, gën say rakk, ba noppi raw leen.
Nit dana am taalibe sax mu ëpp la xam-xam, ba nit amub te nit am mbokk mu am lum la gëne. Sëñ Tuubaa gëni nijaayam ak la ñuy baax baax, gëni magam, gëni rakkam, gëni doomam. Nga xam ne kenn mënul ne bu dul woon ak sama kenn ay tax mu mel nii, te moom lu waay am ku nekk la nga am mooma. Loo bari bari xam-xam, boo ñëwee mu jommal la. Nit daanan ko coow ci alxuraan ak man ko, boo ñëwee guddi la lay recevoir, suuf sedd guy ginnaaw gee, mu ne la noo def ak téereb Yàlla bi? Nga ne ko man de mokkal naa ko, wala léegi-léegi ñu jay ma ne ma tafsir nga wala nanga, mu ne iqra bismillah, nga tàmbali, mu càpp nday di la déglu, nga wax ba mu soob ko, mu ne baax na, nga dem ba ëllëg, nga del si mu laajaat ba ëllëg, boo jeexalee lam la cay tegal mooy alquran wal hadis wa manafiu dunya lii. Mokkal nga de, waaye alxuraan ak hadis ak njëriñ adduna yépp ak alaxira maa ko moom. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Adagani nett la ci Alminax Almiski, nee na ginnaaw takkusaan dafa am ñu ñëw di seet si sëñ bi, Abdoulaye Salim ay bokkam. Ginnaaw takkusaan lañ gis sëñ bi indaale ñaari xaaji Buxaari. Bañ ko nuyoo nag ba noppi, sëñ bi ne leen: kuntu ba'da salaati maa rasulillah, fa qaala lii: inni talabtu laka min rabbi rabbil izzati an yaj'ala alqur'ana wal hadisa wadi'atun lak. Nee na dañoo nuyu sëñ bi rek, mu ne leen bi ma sëlmalee takkusaan, maa yonente bee nekkoon fii, mu ne ma damaa dem ci Yàlla sàkku ne ko jëlal alxuraan ak hadis dénk ko Ahmadou Bamba. Looloo tax mu mën a wax ne maa moom alxuraan, mën a wax maa moom nangam. Waaye mooy koo xam ne it bu dee ki ñëpp daw wuti muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ci raw ñëpp. Tagge na ko nu ko kenn tëggeewul, tagge ko fu ko kenn tëggewul, moom sëriñ bi, ci wéet ak wéttaliku nag. Nga xam ne lam koy jooxe di ko ko jox, looloo tax mu dem ba egg ci dayo tudd asnal maqi, asnal xadim. Asnal xadim nag mooy le meilleur serviteur du prophète Muhammad. Ñiy liggéeyal yonente bi yépp yaa ne ci seen kaw. Te moom nee na Yàllaa ma jiital ci kanam xuddaam yi, xaddamani llah alal xuddaami bil muntaqa musabbitul aqdaam. Bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbiya bi umri nabi qabila. Taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan qaada li ma waddahu dawi tuqa. Lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yadi bi xidmatin wa li xaba bil afwiyati. Nga xam ne Yàllaa ma terale teraangay jiital ma ci ñiy liggéeyal yonent bi ñëpp, mu nekk ci seen kanam. Loolu nag, loo mën a tagg-tagg yonent bi ak loo mën a julli julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, bu indi ay xasaay yi dem yi mu tagg yonent bi dem lool. Nu ne tagge na ko, nu ne waxee na ko. Keroog mu gën a tar ci moom, gën a metti, la gën a jooxe ay taggam. Farraxtu afdaral wara bi qalami fi gurbati inda shidaadi kurabi. Keroog sama nattu yaag sama tumuranke gën a tar, keroog laa gën a bégloo Rasulaay sama xalim. Moo tax lim def ci àdduna ak baax gi ne ci Sëñ Tuubaa kenn amu ko. Li Sëñ Tuubaa am maye ko, ko amoon kenn du ci jot. Boo ñëwee ci Bawol, ana sëñ Mabé, ana sëñ ma Baabu, ana sëñ Mor Awa Njaay, ana sëñ nangam, ana sëñ nangam. Ku ci nekk baat bi mu lay wax mooy jërëjëf. Jërëjëfam joojoo taal fépp, mu nekk benn làmp. Te nee na dama egg ci Yàlla galfan, lu ma jox ma gestu jox nit. Dama egg ci Yàlla galfan, lu ma jox rek ma gestu jox nit. Moo tax mu tudde leen ay ahbaab, ba noppi tudde leen ay anjaab. Wali qaada anjaabun yafuusuuna bil muna, wa ma haaqani an sukri mawlaaya asbaabu. Kafaani xafidun maanihu jumlatal ida, wali qaada ahbaaban bihim usxiru nuska. Loolu tax na ba Yàlla sédde ko ñim defar ñëpp ni ñu toll. Keroog bi mu wootee ci Mbakke Kajoor, ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Fa Jama Ñang, nga xam ne waliyu la, borom xam-xam la, jaamukatu Yàlla la.
Sëtu Maam Maaram lay Cheikh Ibrahima Diop, gis naa fu mu ko way na ko bu loolu Sëñ Tuubaa yaay gën ci sëti Maam Maaram yi. Keroog bi ko sëñ bi ne Ahmadou ndigal dafay ñëw kaay jaayante, dana ko lu may dox di jaayante ndax malaaka yi bu ñuy deyaale dama koy dégg. Sëñ bi ne ko déggub deyaale de am na solo lool, waaye fekkee jataay baa gën a wóor te jaayantee koy maye jébbul. Mu jaayanteeg moom, sëñ bi ne ko ma tas la takkaat la wala ma cuut la dindi li ci yow ba mu jeex wala ma ñug ñugal la. Mu ne ko tas ma takkaat ma. Mu supprimer yéppam la muy bari bari xam-xam, buy julli mën naa bañ a mën fàtte di root Daaru Salaam di indi Tuuba ba bis fii ci mbal muy root xandi gi daanu. Sëñ bi ne ko feesal ko. Ba sëñ bi noppee ci moom da daan wax ni ku dul Cheikh Ibra Fall kare yu bopp lañ nuroo ma ak yow. Moo tax boroom la daan wax, mbërum yàlla mi la daan wax sëñ Tuubaa, mbërum yàlla mi. Ndax ne mbërum yàlla mi daan na mën ak Ibra Fall ak Balle Fall ak ku mel ne noonu kan nu jëlee fa ñu nekk mbërum yàlla rek. Te moo ne ni mu defaree ñooñu fees ak xam-xam la defar ñu di ceddo. Buur Siin Kumba Ndoofeen, sëñ Tuubaa dana fa ma ko jëlee wala yu xamu ko ba fay xam la tax ma defal ko ko nag nam ma waxal taa mel ni. Nga xam ne daa génn bis ci njëriñ fatu ab diir, mag ñi xamuñu fu mu ne juróom benni fan, mag ñi jaaxle dem ci sëñ Masamba na ko ku baax ki dañ koo gisul. Sëñ Masamba na ana Moustapha Ka doomi Maska ca Banjul, nañ ma ko wool. Ñu woo ko, sëñ bi danaa ubbi rek na ko boole naa la ak diw, boole naa la ak diw. Mu ñëw mu ne sëñ Masamba, sëñ Masamba na ko ku la sëñ bi mujj a booleel? Mu ne ko yow. Ne mu ne kon ne xanaa war naa toll ci juróom benni fan. Ne bi may wax loolu maa ngi seen sëñ bi ñëw, waaye sëñ Masamba da ko woon ginnaaw. Bi mu ne jaleñ, sëñ Masamba ne wëlbét na ko jàpp ay loxo na ko Masamba xanaa jaaxle ngeen? Mu ne ko ci nga ma fekk. Mu ne ko dañoo nekkutoon adduna. Sëñ Moussa nee na may yëngu ci ginnaaw sëñ Masamba trembele bu baax. Mu ne kooku mu ne ko doomi maska ji. Mu ne ko hagada sama borom ma fi yónnee na ma diw ak diw ak diw mënu noo jéggi te dimbale woo leen. Daan na diw nim noo nga woon ci diini ak diw mi mës defal yàlla dara, genn ngoon maa leen ram buur siin nag laa ko rambool la ma waxal taa mel ni. Xam nga bëggutub jay lam ma waxal taa mel ni. Loolu day wone ay melokaan yu mat yoo xam ne lu ci nekk da koy jóor te du mat te du jeex. Franc Crespin courrier la woon ci Ndar, dañ ko daan wax lu ne, doo dem àjjana ak doo doomi yoon ak loolu lañ jóge ko wax. Waaye mu gis lettre yu ñaaw yi daan jóge fii di dem Ndar di teg sëñ Tuubaa ay tuuma, te boobu sëñ bi jóge na ci géej gi ba ñëw Njariñ. Franc Crespin yëf yooyu metti ko, mu laaj autorisation mayuñu ko, mu xët ñëwal boppam Njariñ. Keroog tàngoor da ko jàpp ba tuñ yi dafa soxe, dafa futt, ba tuñ yi dafa futt. Bi mu gisee sëñ bi daan na kii ni mu mel ak wéetam geeg beroom geeg nangamam ji liñ koy waxal lépp amul. Na ko may courrier bi nekk Ndar bi mu fay jaar dama fa fekkut, waaye tuuma yeeg wax jee ñaaw bari tege ci yow, mënatuma koo muñ, ma ñëw di la ko wax si. Nga bëgg ci lan nag? Sëñ bi ne ko nga bëgg ci lan? Mu ne ko man de fa ma jógee dañ may reetaan di ma wax nangam ak nangam. Mu ne ko bu ëllëgee ma ramm la, ramm sa ndey, ramm sa baay, tibb suuf na ko suufa si yàlla. Franc Crespin indi ko ñëw ci quartier gi, dugal ko ci gaal yi, néeg bi takk. Mu ne bu ma génnee ñu ne kuu la damay toog. Mu takk ba jeex, gaal gi def suufu sëñ Tuubaa si na nemm dara xewut, mu génne ko mel na meloon. Ak loola ci melo yi ko yàlla jagleel na muy def. Moo tax boo nee sëñ Tuubaa du yàlla, wax nga dëgg, du yàlla. Boo nee sëñ Tuubaa du yonent bi, wax nga dëgg, du yonent bi. Waaye koo ko bëgg a def, loo bëgg a wax? Léegi kay yow la ñuy xaar ci ki nga nu bëgg a wax ne moom la rek. Nangu nañ ci ñaar yépp, waaye yow koo ko bëgg a def, noo ngi la ciy déglu. Boo nee nit képp la, da ngay kàcc, ndax lim mën nit mënu ko, lim def nit du ko def, fam dem nit du fa dem, ni mu defu nit nit mënu koo defu nit. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daa am ko ñëw ci Sëñ Tuubaa na ko nit ñi dañuy wax rek ci ñàkk julleem gi ak ñàkk woor, ab jullit bu du julli du woor. Mu ne ko koo xam ne bu ëllëgee àjjana jami ne xetam du la bann, lu sa yoon ci moom. Dafa assuré ay responsabilités am, assumé ko.
Bu nu yokkat dal waay, ba ñuy yox yoxi, di complexe, di ragal, di bañ a wax baaxu Serigne Touba bi. Serigne Touba dimbale ñëpp, moo waral ëtt bii am tey. Borom ëtt bii nag, li tax may waxtaan ci Sëñ Touba, dafa amuloon sago ci Serigne Touba. Alaaji Amsatu Gay, boo masaa tudd Sëñ Touba rek tàggoo nag sago. Bis bi bàyyi sëriñ mii mujj a def fii, ma ñëw fi ñu waxtaan ci. Ba mu ko bëggee def ci déwén ga, fekk ko mu wéradi. Ba mu ko waxee, dana ko: "Ah, du mën a nekk de. Ngana Messere ne ci ëtt boobu ci penc mi di waxtaane Sëñ Tuubaa, ma ne ñu fekkewu ma ko, dara jëru ko, da ngay muñ ba beneen, da ngay muñ ba beneen." Bëgg Sëriñ Tuubaa dafa wéroon ci moom. Bëgg Sëñ Tuubaa moo taxoon mu baax. Koo gis muy boddee amul jikko ju baax. Wax naa ko ci bëccëg, Sëñ Tuubaa boo ci nekkee mën ngaa ami xéewal, bu nekkee ci yow si jikkoy baax. Wate yee kër yi moom, ñiy taxaw di tuur ndox sax dañ koy am ak ñiy fecc. Am sëñ bi nag mooy jikko ju baax. Saa yoo yëgee ne iñaane woo kenn, sëñ baa ngi ñëw, du dugg ci xol bu borom iñaan, du ko def. Looloo tax mu doonoon ko bëgg Sëriñ Tuubaa, doonoon ko yaatu, koo xam ne boo ko séenee di ko bëgg, boo jaxasoog moom da nga koy gën a bëgg. Bàyyi ku yiw la woon, ku yiw. Yiw nag waxiin la wow, baat la bopp nit mën na koo jàpp, waaye ku yiw ca la silwisee tabbi, ca la gëm di tabbi, ca la baax di tabbi, ca la jëf ju mat yépp di tabbi ci yiw. Moo tax Yàlla nii rek la koy mën a faye. Bi mu fi jógee yàggul, waaye bisam yàgg na ca bis ya. Moo tax bu lam doon suuxat di ko jëmbat te def ko ci Sëñ Tuubaa, tax Sëñ Tuubaa fa nga tëlee fa la lay dabe. Sëñ Basiiru Mbàkke dafa nett li ñaar ne ci Minanul Baaqil Xadiim. Benn bi dana xaala lii daata yawmin, sëñ bee ma wax bis, bindal ko boppam. Na ma inna sab'a sinina allati makustaha fi Congo ma daat sa yazharu yawma tubla sarair. Mahamadul Bachir, sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk. Dana feeñ bis penc. Bi may jaamu Yàlla dama ko naxut, bi ma Yàllay fayit naxu ma. Adduna du kërug pay, mbir mi ëllëg la. Nee na benn bis mu ne Mouhamadul Bachir, bañ ma toggee jëf ak léegi ba bisu tey bi, jëfuma fi luy dolli imaan wala islam wala taxafuzan aw waria, luy tax ma sàmm, luy tax ma wattu, jëfuma ko fi. Daan na ko amal xëybatu fi sababu kulli xayrin, tukkib géej gi nag mooy sabab bépp yiw. Sëñ Basiru ne ma ne ko bas dëtta bi, mas dëtta bi, loo ca dolli ko ay fi xëyba ne fa tabassama, mu ne kàng muuñ ne ma al wusulu wal maarifatu wal yaqiinu wa mawaahibu la tatanaha. Egg ci Yàlla rëkk, xam Yàlla bu wér, ak yaqin ci maratibam yi mooy alxawfoog rajaak shukuroog rida, lépp ma dajale ko, wa mawaahibu la tatanaha, ak may yu dul jeex. Waaye dégg nga lam ko lal tay naxul Yàlla ci bi mu koy jëfal. Gis naa ci mbind sëñ Modou Xari Bousso, nga xam ne fukki nettali la ak ñeent, mi ngi sama wata. Sëñ Modou Xari, sëñ Masamba Fatee ko jur. Nee na sëñ bee ko woo bis na ko, dama laa bëgg a nettali lenn ci yoonu géej gi. Nee na keroog sëñ bi ab curki la sol, boobu njaareem bu baxa, jiitalu dara, sol mbaxanam curi cara. Nee na teg mu xolaas gi di ma wargaan, naa ma nettali la ay yëf sama diggante ak nasaraan bi. Ca la ko waxee ne ko keroog ma jóg lenn benn bis laa mas a ñaan Yàlla ci tukki géej gi lépp, muy mu may ma ma julli ci géej gi ngir bañ a faat wax. Na ko lu dul loolu coobaree Yàlla, waaye na nga xam ne yeesalu njàpp ga it daa ko doon def rek, waaye ba ma jógee sama këru Mbakke bari gi ba ni ma jógee ci géej gi, defuma fi luy waral njàpp ci lislaam. Loolu nag xoola fa ko Yàlla yóbboog fa mu dem, fukki nett laa ngeen sëñ Modou Xaree ko nett. Nee na foofee liggéey ba mu fay liggéeyal Yàlla ak melowu mat ba mu fay doxe ak jëfina. Nee na fa laa nekk bis, am na bis bopp nee na ko sama néeg ba ma nekk waxtu yu bari fa laa ko jullee ca kaw lal bi ma nekkoon. Nasaraan yi dañ ma dugal cib néeg di fa tuur ndox, bu julli jotee ma jullee ca kaw sama lal boobee. Am na bis sama mbakkanu dàll gi dagg, aw ma lu ma ko defaree. Benn nasaraan moo dem wuti ak takkuwun Defaral ma dàlloo ba door teg sama tànk boobu. Daan na ko am na ci bis sax am ci ku ñëw na ma ndax yaa ngi seen garab yee? Ma ne ko waaw. Mu ne ma wàllu yéen fa suul, rey leen, suul leen fa, seen maqaama eggoon na ci bu jant bi fenk bay sox lu fi xew xam nañ ko. Sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko samay maama leen fa rey. Sëñ bi ne ko doo sa maam, du ma ñee duñu man. Mu ne ko bu waxtu 6 heures de matin jotee na nga ñëw ca quartier ga. Nee na bi 6 heures di jot ñoo jël si sëñ bi. Sëñ bi ànd ak ñoom am ko tolloog moom ne ko Ahmadou, Sénégal laa bàyyi ko. Nee na mel ni ku bàyyi ko Sénégal di wax ak moom. Mu ne ko man la Jibrilu alayhi salaatu wasalaam, sunu borom nu jox ndigal ñun ahlu badrin ne na ngeen dem ne Ahmadou Bamba moom tubaab yi dañ koo ko yóbbu ca quartier ga ngir bu ñuy tàggatu fel ko ca fas ya fetalaale ko duñ xam ko ko faat, dem leen ngeen taxawu. Kere lañ jàkkaarloog métélu ahlu badrin gépp ñu wër, moo indi ila nasrina qad saara'u ma quyulihim wa xaafal ida minhu wa maalu ila salam. Te loolu doon seen yitte. Nettali ci ne ko am na bis tubaab bi dafa ñëw na ma wut gaynde dugal ko ci kaaf, bokku la gaynde gii ñu jëlee woon waalo te boole kook moom ci Ndar, geneen gaynde la ci Gabon. Ko nettaliwaat na ko sëñ Modou Khary. Nee na bi mu nee ma ñëwal tabbi fi gaynde gi ne, sëñ bi nee mën a ñokket Muhammadu Rasulullah ne ma Ahmadu néeg ba foo jëm may jiitu, ne mën a tekk ñu ne daa ragal, waaye kaay xool nooy muse ma tiitu dee tey. Waaye ba gaynde ga ne jakk ca reeru alayhi salaatu wasalaam, nee na la fent tëb ca ginnaaw tëb di fadd di fadd ba tubaab ba ne ca kaw moo fetal. Loolu amoon na lu mu juróon ci ñoom ci kalaame. Kooku nag bu liggéeyee liggéey bu rëy boobu ba ñëw nga bëgg koo jàppe mel na mag mu ne woon fii rek di doomi diw ak diw, mag mu ne woon fii rek di jullee ko woor, mag mu ne woon fii rek di jaamu Yàlla, mag mu ne woon fii rek te yiiw. Loolu du ngor te du jom, ndax amul moroom moom. Taaliba wala yaa ngi nii tey léegi nga buub cere ku ci mën a defar nit defaral aca seetal, am na ñooñu dem sàq mënuñu cee defar nit. Léegi buñ ko waxoon nga ne waa ñaagub cere nuñ ci mën a defar nit, ñu ne demal ngàcc fekk fa ku ne sëñ maa bii rek, ba demee xam ca lu leer, loolu leer na di. Mën ngaa we sëñ maa bii moo jur diw, diw a jur diw, nekk lu leer ci àdduna bi nga mën ko xam. Lu ñu wax nga ne logique, sëñ Tuubaa lu logique lu ci nekk looy mën a xam. Xar baax kay weesu loolu liggéey fekke woo ku la nuyu sim mbaxana fa la xar baax yem. Léegi-léeg ma dégg sëñ bu naan nañ bàyyi xar baax yi sëñ Tuubaa yi, ma ne ko yow xar baax nga de, demoo ci géej gi, doo sëñ bi, taalifoo téere yi te ku la nuyu sim mbaxana fu mu tege yaay xar baax yow mi sa bopp bi. Mu ko tege ci yoon kenn du sim mbaxanam kenn de, kenn du kuy nuyoo da nga naan jot. Sëriñ bi ma dégg nga di ko wax loolu laa wax, ma la yow xar baax nga de, diw sa tub diw rek mbaxana daj. Ah waaye sëñ bi lu ko gën di xar baax, xamuñu foo jógee loo jëf ak loo doon, waaye daal diwee maamam rek mbaxana rot am déet, loolu du xar baax. Xar baax weesuwul loolu. Nangu ku la gën te waxoo ko ko, seetlu ngeen loolu, lu ko gën di xar baax. Nangu ku la gën a jege Yàlla te waxoo ko, da lay séen rek nit ñi foqi mbaxana ñu naan diw nangam diw naa nga tàmbali teggi sa moom. Xar baax kay weesuwul loolu. Kon na ñëpp doon lay ñaanal sëriñ bi, Yàlla gën a dolli ay ngërëmam. Sëñ Mabé, sa njaboot gi ñu baax lañ. Wax naa ko démb sëñ Moustapha, ma ne ko nit dana amu xaritam sax bëgg koo nuyoo léegi xaritam walay bokkam ñu bañ, waaye man ñii niñ ma jàppee sax damaa wax ne suñu sax bàyyee ma ak ñii léegi, ndax fee ma daloon na ma fa nekkee rek laa xam ne man ñii maa ak ñoom ñoo far. Ndax yow xaritoo gi dama enregistré tut, ñii dañoo bokk bàyyi, yow xarit gi ngay doxal te ñii bàyyi lañ bokk. Sëñ bi dafa ma mas a nettali bis ne ma damaa ñëw fii ngat na ci fii ñuy wax pharmacie Baylaat, mu fekk mu may digal jëf te Yàlla tax. Mu ne ma ma taxaw fi ba yàgg am ku ñëw ànd ak góor doon jigéen, timis jaa ngi bëgg a jege ginnaaw takkusaan tuuti. Ne mu ne ma man de damaa bëggoon ku ma dimbale ci lu ma def reer, di sàkku ndimbal. Bàyyi ne ma jël 2000 jox ko, mu ne ah man fu may jëlee weccet, ku amul dara bay ñaan nga di ko jox 2000. Mu ne ko dama la ko jox addiya Sëñ Tuubaa. Ne mu ne wëlbét joxañ ma ne bàyyi naa la ak borom jumaa ji. Bàyyi nee na ma jóge fa dem Ndakaaru, ñu jox ma 300 million ba noppi daggal ma bi mag. Mu ne ma del def te Yàlla tax. Hakim la woon boo xam ne it Boo masaa toog di wax ak moom, da ngay jariñoo ay waxam. Xam nga dañuy wax ne xel mu gudd te rafet mën naa wecci wilaaya. Xel mu gudd te ñaaw mën naa wetti saytaane. Xel mu gàtt te rafet ak baax, xel mu gàtt te ñaaw di dof. Xam nga xel mu gàtt ba noppi kenn xamul lu muy nuru. Boo jëfee ñu xam ne dof nga, boo waxee it nit ñëpp maase xam ne kii ab dof la. Waaye am na xel moom boroom mi dana ñaaw ba noppi gudd, moo raw seytaane. Waaye xel mu rafet nag, nga xam ne xelam bu ci jëfandikoo yow rek nam lay jàngal. Loolu nag tund wii tey ku ne mën na koo seere. Xam nga Alaaji Amsatu ñu fi nekk ñëpp lañ koy tudd di wax. Kenn ku nekk loolu la séq ak yow, loolu la ji. Bu la gisee da ngay jàpp ne yow rek la féeteel. Kon lu waay def ci bisam rek loolu wërteef la, waaye nag maa ci raw ju nekk ak ndof la, waaye damaa defee maa ci raw. Sëñ Modou Mbaye wax na ko léegi. Bàyyi da nga daan am yitte ju urgent, boobu yorut oto. Xoolal ni mu doone mag ak ni mu baaxee. Mu yor cartable am ba, mën naa jël sax dugg ci Njaga Njaay horaire yi, wàcc Touba, jëlub taxi fekk la fa nga nekk ngir sa yitte bopp yow. Te boobu amoo ñiil yoo ko nuyoo. Maa ngi seere ci Yàlla, mas na maa woolu maag sëñ Moussa mi booba. Te booba bàyyi yitte jëm ñu doon wax, bu ma ko waxoon tey jii, 406 mën naa koo faj yitte jooju. Mu woo sëñ Moussa mu toog, ma toog. Mu ne nangam lii laa bëgg ngeen dem lijjanti jël ko. Mooy la sëñ Fallu waxoon sëñ Modou Bousso Dieng rek. Daa ñëw fekk mu toog, mu ne sëñ Modou, sëñ Modou na ko lu xew, mu ne ko bët bu xonq. Te ku ko weexal sa bët du xonq mukk. Daan na ko 100 000 yi ma jox naar yi. Sëñ Modou nee ma dem, aw ma lu may koppar for def ca million, dajji ko. Na ko bii nga jox ko naar yi, bii addiyee. Ne mu tàll na ma da nga ndékki. Da nga ndékki de. Gis nga cere ji mu ko defaloon. Sëñ Modou da koo xéewal ba noppi, lu ci def mu jël ko def ci poos yi. Moo tax ne sëñ Aliou sëñ Fallu ne man, mu ne bis mu ne ma, sëñ Modou na ma, waaye yéen lu tax boo leen waxee sëñ Fallu doo leen nangoo dogu? Mu ne ko ah, bokku noo yow de, da nga koo liggéeyal am ngërëm. Waa dëgg la de. Mu ne ko dëgg la de. Waaw, daan na bis sooroor bii jàkkaarloo kër sëñ Fallu, nee na sëñ Modou, sëñ Touba, sëñ Fallu da koo sas, sas diw. Nee na sëñ Fallu na ko ma sas diw, sas diw nga def ko. Diw jaayu fa sam andi nangam. Kooka na ko ba may jaay sama fu suxuma la. Sëñ Fallu na ko lu ñu def jumaa ji nii leer nañ samay ténk. Kere foofu lañ yegg ak baay. Waaye la ca gën a neex dane ma, yàgg Moustapha mii boo leen ko lijjantee, loo leen songati ci àdduna bokk ko lijjanti ko mu sotti. Ca la ma sëñ Moustapha waxee loo may amati yal na mu ko jëkkaam. Moom xam na. Kon du woon koo xam ne rek dalay wax dara fekk xolam la koy tibbee ci bëgg sëñ Tuubaa gi tax mu wax la. Te dara mës sa yàqu ñaaw ci moom, ustaz. Gore, mën a muñ, tabe, mënoon naa ëpp ay tabax ci réew mi. Ba muy génn di war avion di tukki, am na ñu amul voiture. Ba muy tukki. Waaye anamu tey? Waaye lim fi bàyyi moo dàq lépp, mooy barke. Ndax lu yemb lu ne ku yemb dee ko yàq. Adduna da tàmbalee ci metti. Bu neexee fi ne mag ñi dañ naan yoru mbaam, ku gënoonu riche ci jamono jenn caay ngay am ci pénc. Waaye ñoo loolu moo fi déplacé, oto yi ñëw, mbase yi ñëw. Léegi bu ñu fi bàyyee ñu yëfus nag, dañuy dunde barke bee sàggan ba bu ëllëgee lu la metti la la ñuy dellu si waat, ndax duñ jëf dara. Kon nii njaboot gi ànde noonu rek lañu war a ànde. Sant naa ñëpp nag, man maa leen war a sant, ndax man maa woote woon. Kon ñu wuy si ñëpp, jërëjëf. Nan ko waajalati rek, Cheikh Moustapha. Sëñ Moustapha nii rek la, yow moom buy dal muy dal moom leer na la moom. Oto bi nga jox sëñ ma bi, biñ la jox ko gën fop. Ba nga ko koy jox it, séentu woo ko, commandé woo ko, laajoo ko fenn mu war a ñëw. Day benn rek nga jox ko ko te war ko koo jox. Loola nag moo la jural nga toog beneen ñëw. Te ku ñemewul a génne doo am leneen. Te bu fekkoon nag ku ko jox te mosoo ko def ci bàyyi, ñu ne mën naa am sax àdduna wala bëgg nangam, déedéet. Ñaata yoon nga jox oto sëñ bi?
Sëñ Mabéye mii ma sëqëcoo dara, wax naa ko keroog ca Mbuur, te bu ko neexoon doxee neneen. Tey jii sëñ Bachirou mi moo topp ci moom. Man li ma gën a jaaxal biig laa koy xalaat, ma ne sëñ Mabéye da ngeen a seetlu li ñu def, waaye ku goree ni moom bëri. Jël Cheikh Moustapha def ko muy jëwriñu kër, jël sëñ Mbay mi jox ko kàddu kër, ay rakkam yi mu bokkal wenn way juru jigéen dañuy toppee ci ginnaaw, waaye kenn yor benn poste. Loolu mooy xam li nga doon. Seetlu loolu, seetlu ngeen loolu. Sëñ Mbay mi, sëñ Moustapha bokk yaari way jur, te moom ñam bokkal la nga ne yuru nee ñu def di seetaan, maa ngi ñoom maa leen jëppale màggal gi sax, maa leen jëppale kii, ndax sañ na ma bind lu ba rëdd lu, waaye ñoom nee lañ def toog di seetaan. Te tam neex leen nag loolu, ndax nii nu leen defal seen mag gii, ñoom mënuñu ko ne def, te buñ ko ne defoon ñeneen defuñu ko, du sotti. Xoola loolu, jox kii kaddu kër gi, jox ko baatam. Sëñ Mbaye wax bu ñuy lijjanti ña des ne bu amee leneen lu cay rax sëñ Birahim, waaye musuma toog ci jotaay ku bokk ak sëñ Mabéye mii way juru jigéen ma dégg ngay wax di wax ci kaddu kër, musuma woon. Bu fa kenn nekku Cheikh Birahim mii la ñuy jox, wala sax sëñ Birahim jël kaddu ko wax. Loolu moo di defar, te loolu moo amatul ci jamono. Sëñ Tuubaa moo ne woon: wala tanaza'u wala tabaagadu wa fi alladi yunmi lhuda taahadu wala tanaza'u fa inna dunya talibuha laysa yarumu sa'ya. Jëf ju rafet jooju moo indi lii. Fee mu toog ne fi ne bu ko sëñ Moussa ne woon defal nii, noonu lay def, bu ne ko waxeel nii, noonu lay wax. Jërëjëf, yaa ma mayoon ngërëm fa Mbuur barki dem. Jërëjëf, jërëjëf. Sama mag ju baax ji nga xam ne awma ku may moom la, yaa tax Mbuur ma am ngërëmam. Est-ce que soxna Jee bu toon yow mën naa ko yeex a làq lool. Sama ñëw Mbuur ga ngir dabu bëgg-bëggam ak bànneexam rek, waaye am naa ko ca Mbuur. Kon nag noo ngi sant sëñ Birahim, jërëjëf. Taxawaay bi rafet na, jëf ji rafet na. Sëriñ Cheikh général, sëñ Mbay, kàddu yi rafet na, yéen ñëpp. Sëñ Modou moom tey damaa ñëw jël ab dalam. Jàngkat yi nag na ngeen jàng bu baax te fas ci bu baax te def ci yitte. Jàngkat yi nag dama ci seetlu ñooñ dañ di mag, waaye danoo loolu it Yàlla koy binde nit ñii danoo naqaree nekkal, ndax jàpp nañ ne mag giñ la mag loo yëngu mag gi doxul, loo leen wormaal wormaal it doyu leen. Ñenn ñi it buñ la xafuwut, am na ci ñooñ nag Yàllaa leen may jagle fu la sëq point la ci ñoom. Waaw, nee naa leen am na ci ñooñ moom xam naa nit léegi-léegi Yàlla doon loo ko dara te du ko yëg, waaye fu mu la jàpp rek point la. Waaw, loolu Yàlla koy bindee nit. Kon sëñ Guèye, noo ngi lay nuyu. Waaw, sëñ Xaadim dégg naa da koy bañ. Maa ngi lay siyaare baax sëñ Guèye. Moom kookee xa sa xarit ba boo ci tegee yaari xaaf rek mu noon xa yaa ko gën a xam, xam nga kii wala jubloo wax. Yow xam nga ko, damay bañ a tudd kii, waaye bu ma la jegee dey la ko. Sëñ Mara Seck moom noggatoo ko neex, maa la mag ak yéen gone yeeg ñu ne koo koy xëccoon nun nangu na nooy na nepp. Ah, démb dama barki démb sëñ Daaru dañuy jógee boori Fatick, ma am ku ma gis muy lekk mburu nii. Ndoxu Evian bi ma yor, maa ngi yor ay ndox yi ma dajjiwut, mooy bi ma jógee ci yéen. Ma ne ko fekk mi ngi dagg mburu mi, ma xam ne guddi na te mburu kese wow na. Ma ne ko sa waay, fekk ñu arrêté ñu waa ji wax ma séen ko ne ko sa waay teema laa may ci ndox mi. Mu ne ma boo ngemee wàccal ñu xeex. Ma ne moom kii xanaa am sa jéeri waxi dof ji way la. May ma ne ma wàccal fii léegi ñu xeex. Ma ne moom kii daaru naan ma kii de ku rayanteel lay wër. Ma ne ki ci des naan ma jox ma ndox, ma naa ma yow bu fekkee wàccal rek nu xeex. Ma ne ko man xeexuma, dama ne laa la may ndox, damay maye ndox rek. Man yow kuy jéem a xeexe yow dama ci dugg. Waaye am na ñoo xam noonu leen Yàlla bindee. Na ngeen ma baal àq bu baax. Sëñ Mourtada noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Sëñ Aliou maa ngi koy, mi ngi ma koy wax léegi. Alaaji Mbay ñu ngi mujj daje ci Mbappalaan la ma wax léegi. Waaw, fekk dafa am waxtaan ma defoon njéeréem, mu daanu ca nag. Wax ma ne ma maa ngi wat ci sëñ Tuubaa, sa way jur laa, sa lépp laa, waaye fu ma la gis jox la addi. Defe naa ñu ngi mujj daje Mbappalaan léegi la ko ñetti waat. Kon moom it yàlla na Yàlla dolli ngërëmam te dolli ay leeram te yàggal leen te wéral leen ci barke Xaadimu Rasuul. Balu naa ñëpp àq. Soxna Fatim, jërëjëf Guèye, noo ngi lay sant, noo ngi lay ñaanal. Yow yaanu toqi, yaanu yar. Soxna Fatim moom yaay sala it noo ngi koy sant moom it. Xanaa daa gëj a joxe ginaar gu ànd ak cere rek, waaye moom moonu daan Dinu ci gindiloo léegi. Soxna Jee, yow it sant nañ la bu baax, ak Jee, ñoom ñëpp njaboot gi maa ngi leen sant. Ngeen baal màq ci jataay bi. Kilifa gu ma fi war a nuyu te nuyu ma lay, na nga ma jéggal. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Communicateur yi, jërë ngeen jëf. Sunu xol sedd na ci ni ngeen wuysee ak ni ngeen jàppee Cheikh Moustapha. Sunu xol sedd na ci lool. Jërë ngeen jëf. Di sant sëñ sama doom ji Arona Cissé. Sëñ Fallou Cissé mi bàyyam dafa doonoon sama xarit, mu jàppee ma loolu te Yàlla rek tax. Moom it taxawaay bi rafet na, mu ànd koog waa Rafah TV yor liggéey bépp. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën leen a taxaw. Sëñ Ndiaye Guèye, noo ngi lay sant, noo ngi sakkuwaat ay ñaan ci sëriñ bi nga jottali na ko ci li nga yor. Liggéey bu diis la, waaye yàlla na la Yàlla gën a kattanal, yàlla na la Yàlla gën a wéral. Dara ñëwul, dara yàquwul, ndax sa yiw ak sa yar ak sa jikko ju rafet mate na ko. Moo waral tey nga mën a wóotu sa waajur ci biir mbooloo mi, ànd koog waa dëkk bi yëpp te lépp rafet. Kon yàlla na Yàlla gën laa yàggal, wéral la te yàggal fi njaboot gi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.